Tey ibaadu yi ñu ngi ñëw Sénégal 1982.
Bu baax.
Yaa ngi dégg wax ji bu baax. 1982 la ñu ñëw Sénégal. Tey 2025, ibaadu yi ñu ngi ci 7% ci musulman Sénégal. Te ñoom bi ñuy ñëw, amuñ fi maam, amuñ fi ay kër kii kër kële, dañoo ñëw nekk ñoom kenn cundum. Waaye fa l'islam commencé leen commencé. Dañoo ñëw dem ubbi ay daara di jàngale, ubbi seeni jumaa di julli, di waxtaan. Ba tey ibaadu yi seen kàddu day compter Sénégal. Kum neex kum naqari xam nga leen, te ñu ngi dëkk ci dëkk bi di jàng alquran, di jàng hadis, di góorgóorlu. Ibaadu yi murit yi leen jël def leen ibaadu, ak taalibe Baay Ñas ak taalibe Maodo ak taalibe Seydina Limaamu Yaay. Defuñu ay chrétien de, dañoo fekkoon nit ñi ci tarixa yi jël leen, parce que nit ñi ñoo dem ba tarixa yi ñu leen di wax nurootul dëgg ci ñoom. Da nga ñëw ñu ne la sëriñ bi naawoon na fii la kii woon, sëriñ bi dugg fii, sëriñ bi boobu moom am na passeport yi àjjana, sëriñ bi nangam. Day dem ba maanaam fen yi dafay flagrant délit. Jamono bi ibaadu yi di tabax ay école pour jàngal doomi jullit yi, jamono bi ñuy am ay juma, Cheikh Ahmed Cissé moom mu ngi seet kum dóor ci Baye Niass. Ah waaw, Baye moo woy waaleykum min kulli xalqin salaamo di fa xalqil ilahi toola layaane.
Ci Yàlla.
Léegi nag jamono boobu man maa ngi nax nit ñi ci Baye Niass di duul di fen rek. Taxawal fen. Man maa ngi wër di fenal nit ñi ci Baye Niass. Ku ma jox nangam Baye Niass faj sa aajo, ku ma nangam Baye Niass nangam, may wër di duul rek. Ibaadu yaa ngay jàngale alxuraan ak hadis rek. Nit ñi bis buñ bëggee dëgg romb ma fa dem, parce que man dulkat la. Baye Niass moom waxuma ko, man laa wax suma bopp, man mii fen ci Baye. Noonu la ñëpp di fenee ci seeni sëriñ rek nag. Waaye képp ku fi wax dëgg bu ndaw ñi màggee bëgg la. Cheikh Abdou Rafaay Mbàkke doo ko xool mukk jam ko baat, te murit sadiq la. Sëriñ Maodo Si doo ko xool mukk jam ko baat, te tijaan xàqan la. Cheikh Mahi Cissé doo ko xool jam ko baat, taalibe Baay xàqan la, sëti Baay la, moo jur ndeyam. Du ñooñu rekk nag ñoo jub, waaye nit sooy wax li dal sa li nga xam ngay wax. Waxuma ñooñ rek a baax, jéemuma wax it ñoom rek ñoo nekk ci dëgg, loolu du suma wax, man waxuma loolu, waaye dama jël exemple ci ñi ma xam.
Amul kenn koo xam ne dañuy noonoog moom it wala nu di ko bañ ngir jëmmam ci, waaye jëf yi nag lu ci dëppawul ak alxuraan ak sunna te ñu tudde ko diine, loola moom bokku ci, bëgguñu ko. Moo tax li ñuy wax nga di ko dégg ñu naan pas-pasub jàmbur nag moom dafa sensible, kenn du ko laal, kenn du def ni nangam nangam. Pas-pasub jàmbur mooy lam fas moom te nekkul di wax ci diine ji lu ca bokkut, waaye diine ji ku ci wax lu ci bokkul moom dañ koy dindi. Maanaam loolu mooy li wér, ndax mënuñoo wax ne pas-pasub jàmbur la nit ki ñëw taxaw di wax ci xaq Yàlla akub yonentam ak i malaayikaam loo xam ne kenn mësu koo dégg ci àdduna, ñu ne lii pas-pasub jàmbur la, diisu ci wax. Yàlla xam na ne suñ réew mii tey caricature yi nga xam ne moom la tubaab yi di def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àdduna di ci soow, di ci yuuxu, ñuy daje di def ay conférence, ay nangam, di dugg ak a génn, ñi ngi def wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir réew mi loo xam ne moo gën a rëy loolu.
Jéggi yonent bi di ko wax sunu borom tabaraka wa taala. Kon nag loolu yi moo doon loo xam ne lu mat a saafara la. Kon nun xaste wun, saaga wun, waaye nag lépp loo xam ne lu juyoo ak alxuraan ak sunna la ci nin ko jànge sun kem kàttan, dañuy woote lu wuute ak loola. Waaye nag dun ñaawal jëme ci kenn, du mag du ndaw. Waaye nag yoon woowu moom ci lañ ñaan Yàlla fas yéene jaar ba kenn nuy wuy ci suñu borom tabaraka wa taala. Ku ñëw songu nu wala nga dal nu dal ci suñ kaw nag ngir loolu, jàpp nañ ne ci état lañ nekk boo xam ne yoon a ngi fi. Benn mu def li ko war, waaye su defut li ko war it, booy song si boo dikkee fekk nu fa nag, boo dikkee fa nga nuy fekk.